Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala sayyidi wa habibi Abil Qasim wa ala kulli alihi wa asxaabihi wa man tabi'ahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu fu ñu leen baaxoo nuyoo, di leen ndokkeel fu ñu leen baaxoo ndokkeele, di nuyu nag directeur rajo bi di Benno FM, muy directeur Mortala Fall, ñu ngi koy nuyu, di nuyu mboole mbokk yi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun di taataan ak di topp seen émission bii di Taarixul Islam. Ngeen baaxoo ci rek ànd ak seen mbokk Mouhamadul Moustapha Ndiaye, mu ci jàppalante ak yéen. Mbokk yi, bu ngeen fàttalikoo, xam ngeen ñi ngi nekkoon ca njeexintalu dunduk yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca Makka, ginnaaw bi ko Yàlla yónnee, mu nekk fa ba ci atu 13 ca mujj ga, ci ginnaaw bi ko Yàlla defee ab yonent. Xam nga ne ci la jotoon ndigalul boromam subhanahu wa taala, war a gàddaaye Makka dem ca Madina. Xam nga waxoon nañ ca jataay ba weesu, muy jataayu 17, ña nga yemoon ca bi ñu demee ba génne ca xaaru sawrin, te mooy ca xuntima, dem ba sori lool nag, ku ñuy wax Suraqatu bnu Malik ibni Jonsham wala Jonshum ci ñenn ñi daal leen di topp. Bi mu demee nag ba gis leen ba ay tolof tolof dal ko, xam ngeen ne fa lañ yemoon ak yéen. Incha allahu taala fa la ñuy tàmbalee suñ jotaay bii di Taarixul Islam. Kon bii war a nekk numéro 18, muy 18e numéro ci Taarixul Islam, incha allah. Mbokk yi, xam ngeen ni ñi ngi newoon nag ca tariqul hijrati ila al madina aw ila Yatriba. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon na nag ca digg yoon wa ci gàddaay gi, war a dem nag àgg ba Madina, incha allah, fa lañ toll woon. Bi mu demee nag ba kañuy wax Suraqatu bnu Malik ibni Jonshum daal leen di seen, ginnaaw bi mu jëlee fasam, yore ay ngànnaayam, yore ay bantam yamuy gisaane ngir xol ba xam yoon bi dana baax wala du baax. Xam ngeen nag fa lañ jeexale woon jataay bale weesu, muy numéro 17. Ko numéro 18, incha allah, fa lañ koy tàmbalee bu soobee borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi, falamma badali alqawmu wa ra'aytuhum atara bi farasi fa dahabat yadahu fi l ardi wa saqattu anhu, thumma intaza'a yadayhi min al ard wa tabi'ahuma duxaanun kal i'saar. Qaala fanaadaytu alqawma fa qultu ana Suraqatu bnu Jonshum, unzuruni ukallimukum, fa wallahi la uribukum wala ya'tikum minni shay'un takrahuna. Mbokk yi, Suraaxa ci boppam moom mooy nettali xissa bi. Day wax ni bi may topp yonente bi alayhi salaatu wasalaam, tabul fàtte ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi àndoon ak Abu Bakrin Siddiq, mi ngi àndoon ak Amr Ibnu Fuhayrata, mi ngi àndoon ak seen dalil ba muy Abdullah ibni Urayqit. Ñoom la yonente bi alayhi salaatu wasalaam àndaloon ca yoon wa. Suraaqa nee na bi ma demee nag ba seen mbooloo mi, mu seen yonent bi ak ñamu àndal, nee na bi mu demee ba jige si leen nag, fasam bi mu waroon tànk daal di tërëf, daal di daanu. Bii fas wi daanoo, nee na man tam ma daal di daanu. Nee na fas wi daal di jóg, munta jóg, tànk yi daal di dugg ci biir suuf si, beeñ bi mu xëcc xëcc xëcc, tànk yi dëgër. Bi fas yi bippoo nag, nee na tànk yi fi mu duggoon lu mel ni saxaar moo fa Jollee. Suraaxa nee na ma woote, ma woo nit ñi, ma ne leen: man maay Suraaxata di doomu Ju'shum, xool leen ma, ma wax ak yéen ay baat. Giñ naa ci Yàlla ni duma leen feeñal, tayit leen lu leen naqari du bàyyi ko ci man jëm si ci yéen. Suraaxa mooy wax. Qaala fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li Abi Bakrin: qul lahu wa ma tabtagi minna. Suraaxa nee na yonent bi alayhi salaatu salaam daal di wax Abu Bakrin ni ko: waxal waajee di ayoo, nee ko lan la soxla ci ñun. Qaal fa qaala dalika Abu Bakrin. Qaala fa qult: taktubu li kitaaban yakunu ayatan bayni wa baynak. Qaala: uktub ya Aba Bakrin. Fa kataba lahu fa rajaa Suraqata bnu Malik ibni Ju'shum. Mbokk yi, Suraaxa nee na ma ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam: man daal li ma bëgg rek mooy nga bindal ma téere bu may garanti, bindal ma daal seede buy wane ni gis naa leen tey duma leen feeñal. Nee na yonente bi alayhi salaatu wasalaam digal Abu Bakr ni ko bindal ko téere boobu mu bëgg. Am na sax ñu mu arrixoon yu wax ni ka ko bindal téere bu mooy Amr ibn Fuhayra la wax ni ko bindal ko yow Amir. Amir bind kayit bi daal koy jox Suraaxatu bnu Malik ibni Ju'shum. Foofu ndeysaan fi la yonente bi alayhi salaatu salaam daal njëkk feeñalee mujiza. Bul fàtte ne yonente bi alayhi salaatu salaam yoon wi li tàmbalee Makka ba ci Madina, lim fi wane ci ay mujizaat, ci ay xarbaax, borom bindkati taarix yi wax nañ ci lu baree baree bari. Lam ci njëkk a feeñal nag, ginnaaw bi Yàlla dogalee xunti mam duggoon, bi yéefar yi ñëwee ba ci buntu xunti mi, ñu gis ni daal am pitax moo fi tàgg, jargooñ moo fi lënd. Loolu bokkoon na ca mu'jiza yonente bi alayhi salaatu wasalaam yiñ lay tuddal ci taarix bi di tàmbalee ca Makka jëm ca Madina. Ñaareelu mu'jiza bi nga fi jànge mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa am ay baat yu am solo yoo xam ni wax nañ ne daf ko waxloon Suraaqa, muy loo xam ne ginnaaw ba Suraaqa teg na ca bëtam, te diggante bi ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxee ak bi mu amee mat na 15 at ci li mu arri xooni bind. Lan la ko waxoon? Daf ko waxoon ni: kayfa bika ida labista suwaari Kisra wa taaja. Dana ko waa Suraaxa, nan ngay def keroog boo demee ba sol ay lam yu bàyyi ko ca Kisra ak mbaxana moom daa sol, buñ la ko sololee, su boobaa nooy def? Te booba lii diggante bi ko yonente bi waxee ak bi mu amee diggante bu yàgg la, ndax mu arri xoon yi nee nañ yonente mi ngi ko wax ci bi muy dund, te mi ngi xew ci bi Omar ibn Xattaab nekkee amirul muminin, ba Yàlla dogal jullit ñi dem ba not waa Perse, ba jël ay lam yu Kisra daan takk ak mbaxana moom daan sol. Biñ ñëwee ndeysaan, Umar ibn Xattaab dafa wax ni nañ ko wool Suraaqa. Ñu woo Suraaqa. Booba Suraaqa mag la, booba bind ko taarix nee ñu am na lu ëpp 80 at. Omar daal ko jox jaa lam yi mu takk ci loxoom, mu jël mbaxanam jox ko mu sol, mu ne ko yëkkatal say loxo yi. Xam nga Suraax dafa nekkoon koo xam ni ñu ko jëxam, loxo yi dafa bare woon karaw lool, mu yëkkati loxo yi ndeysaan ak lam yi. Abubakar daal ni ko wax allahu akbar, mu wax allahu akbar. Kon loolu bokk na ci mu'jiza yonent bi alayhi salaatu wasalaam yi nga xam ni ba tey feeñ na ci yoon wi tàmbalee Makka ba jëm ca Madina, mbokk jullit yi. Ba tey mbokk yi, bokk na ci mu'jiza xarbaax yi feeñ ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy bi mu weesoo nag, bi Yàlla dogalee Suraaqa daal di wàññeeku, xam lim bëggoon mënu koo am. Lan la bëggoon? Mooy 100 gileem yi waa Qurayshin yi yéefari Màkk yi tegoon ngir ku andi yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy dund wala mu faatu ñu jox la ko comme ndàmpaay. Mu jóg, waaye Yàlla dogal na nag la mu bëggoon amu ko.
Ndax jutta mën a indi yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Bokk na dem ci xarbaax yi feeñ ci yoon bi mooy ka ñuy tuddee Abu Maabat. Abu Maabat ñu gën koo xam ci Aktham. Aktham benn waay la boo xam ni ma nga dëkkoon ak soxnaam ca digg àll ba. Soxna si mooy kan? Mooy Ummu Maabat. Ummu Maabat ñu gën koo xam ci Atika. Atika la tuddoon, waaye dakkantalam nag moom mooy Ummu Maabat. Atikatu bintu Xaalid mooy turam dëgg dëgg dëgg. Su demee ci ku mel al imam al Baghawi ci al Anwaar fi Chamail al Muxtaar, danga ci fekk xissa bi ndeysaan mu nett bu daw yaram, leeral ko tam leeral bu leer naññ, macha Allah. Kon kooku mooy xissa bi dox diggante yonente bi alayhi salaatu salaam ak soxna si ñuy tuddee Ummu Maabat, di ko dàkkante, mais turam dëgg-dëgg nag mooy Atikatu bintu Xaalid. Xissa bi naka la demee? Mooy yonente bi alayhi salaatu salaam bi mu doxee nag ba dem ca xayma ba. Xam nga ñoom comme naar yi dañ koy def, boo xoolee suñ mbokk yi Halpulaar dañ koy tàmm, dem ba ci digg àll bi ñu defar fa seeni ñugu-ñugu. Te bu dee naar yi dañuy def ay xayma bàyyi ko ci àll bi. Xam nga àll bi tam bu dee koy sàmma, àll bi mooy gën a bari ñax. Ñaare ba dem bu dee ko péex itam, àll bi moom mooy gën a féex. Te naar dafa xaw a bëgg lu neex. Waaw, sama mbokki naar nañ ma baal, mais naar dafa bëgg lu neex. Moo tax ndeysaan kii di Umu Maabat ak borom kanam bii di Abu Maabat, ñoom ña nga demee ba ca digg àll ba, fa lañ sampoon seeni xayma. Bii yonent bi alayhi salaatu salaam ñëwee nag ba egsi ba romb xayma bi nag, Yàlla dogal sonn nañ, teyit mar nañ, xiif nañ, ndax la ñu yoroon comme yóbbal Yàlla dogal na jeex na. Abu Mahbub moo koy nettali di wax ni moom moo koy nettali ndeysaan xissa bi mooy xissa bu daw yaram lool. Muy wax ne anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lamma hajara min Makka ila al madinati huwa wa Abu Bakrin wa Amr ibnu Fuhayrata wa daliluhum Abdullah ibni Urayqit, fa marru bi qaymatay Ummu Ma'bad al-Ghuzaiya, wa kanat imra'atun jaldatan barzatan taxtabi wa taqudu bi finaa'i alqayma thumma tasqi wa tut'am, fa saaluha tamran aw laxman yashtaruun, falam yusibu indaha shay'an min dhalik. Fa ida alqawmu murmiluun musnituun, fa qaalat: wallahi law kaana indana shay'un ma a'wazakum alqira. Mbokk yi, bi loolu amee, yonent bi alayhi salaatu salaam ànd ak Abubakrin Siddiq, ànd ak Amr ibnu Fuhayrata, ànd ak seen tegtal muy giddi bi muy Abdullah ibni Urayqit. Bu fàtte moom yéeféer la woon, waaye nag man métier ak xam àll bi lañ ko jële fay ko ngir mu war a gindi yonent bi alayhi salaatu salaam ak ñi ma àndal bañ dem ca Madina. Bin rombee xayma bi, booba ñoom sonn nañ ci digg àll bi, mar nañ, xiif nañ, te yóbbal bi ñu yoroon Yàlla dogal na jeex na. Yonent bi alayhi salaatu salaam ni nañ jàdd fii. Xam nga Umu Mahbat moom dadaa toog ci bitti, ci ëtt bi lay toog. Bu gisee ko bëgg a naan mu may ko mu naan, bu gisee ko bëgg a lekk mu jox ko mu lekk. Bu fàttee ne arab yi bokk na seeni aada ñoom mooy rawante ci ak mbaax, li ñu tudde ak karam, dañ ko aman lool, mooy baax ci ay jàmbur, baax ci ay doxandéem, ci wàllu lekk ak ci wàllu naan. Bi ñëwee neen soxla soo xam ni ku dëgër la, moom Umu Mahbat ku màggat la, waaye nag ku dëgër la ci bind. Mu toog ci digg attu xayma bi nag ngir lan? Ngir joxe ndox wala ngir joxe aw ñam. Nee na ñu laaj ko ni ko: ndax amoo fi tàndarma jooy jaay? Mu ni déedéet. Ndax amoo fi ndawal looy jaay? Mu ni déedéet. Am ma tàndarma, am ma ndawal. Te booba tam wax dëgg Yàlla ñoom sonn nañ, mar nañ, waaye tam xiif nañ. Mu ni wax dëgg Yàlla fekk ni yi ngeen wax muy ndawal am na fi wala tàndarma, kon de wax dëgg Yàlla naa leen berndeel, naa leen teral lool, ganale leen, waaye nag yooyu wax dëgg Yàlla dara amu fi. Fa nadara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ila shatin fi kisri alqayma Fa qaala: ma hadihi shaat ya Ummu Macbad? Qaalat: hadihi shaatun qallafaha aljahdu an alganam. Qaala: hal biha min laban? Qaalat: hiya ajhadu min dalik. Qaala: ata'dana li an axlubaha? Qaalat: naam, bi abi anta wa ummi in ra'ayta biha xalaba. Mbokk yi, xissa bi xissa bu yërëmtalu la, waaye tam xissa boo xam ne tam dafay dolli ngëm ci ab jullit, waaye xissa la boo xam ne tam da nga ciy jànge nag jikko yu rafet ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lan la xissa bi tegtale? Moo di ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di xool nag ca peggu xayma ba, mu seen fi ab gàtt boo xam ni dafa yooy lool ba néew doole ba munta ànd ak gàtt yi dem ca àll ba lekk ñax fori. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa ni Umu Ma'bad: waaw, gàtt bi nag? Mun ko: ah, gàtt bi day lopp làpp te mooy néew doole, moo ko fi bàyyi ba munta ànd ak ay moroomam dem ci àll ba sàmmi ji. Yonent bi ne ko: waaw, ndax am na meew? Mu ne ko: yow looy wax ni meewi lan? Gàtt boo xam ne munta ànd ak ay moroomam dem ci àll ba ndax làpp, kooku nu muy amee meew? Yow xam nga la ngay wax. Yonent bi alayhi salaam ne ko: waaw, ndax danga ma may ndigal? Mbokk yi, la daw yaram la. Ndax danga ma may ndigal ma ratt ko? Allahu akbar. Ndax danga ma may ndigal ma ratt gàtt bi? Umm Ma'bad ni ko: waawaw, giñ naa ko ci sama baay ak sama yaay. Loolu tam bokkoon na ci aada yi arab daan giñe. Mu ne: giñ naa ko ci sama baay ak sama yaay nii may naa la ndigal ci nga ratt ko bu fekkee am na meew, bu fekkee am na meew. Fa daa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bishaat fa masaxa dar'aha wa dakara isma Allahi taala wa qaala: allahumma barik lana fi shaatiha. Yonent bi daal nañ ko indil gàtt bi. Bi ñu jëlee gàtt bi ci wetu xayma bi indi ko, mu jël loxoom bu barkeel ba raay battu gàtt bi, daa di tudd turu Yàlla, wax ñaan Yàlla ni ko: yow Yàlla, yow mi mu am barke, Yàlla na nga wàccee barke ci gàtt bi, Yàlla na nga wàccee barke ci gàtt bi. Xaalat fatafaajat wa darrat wajtarrat wa ahlabat, fa daa bi inaa'in laha yurbatu rahtu, fa xalaba fiihi sajjan xatta galabahu attumaal, fa saqaaha fa sharibat xatta rawiyat, wa saqa asxaabahu xatta rawaw, wa shariba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam axirahum, wa qaala: saaqil qawmi axiruhum shurba. Mbokk yi, li daw yaram la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa di ñaan Yàlla ni: Yàlla mi yow mi am barke, Yàlla na nga wàccee sa barke ci gàtt bii. Gàtt bi daal di yàng tànk yi, ndax lan? Batt bi dafa dis gan nag soow te amutoon dara. Yàng tànk yi. Yonent bi daal laaj nañ ko indil ndab lu rëy loo xam ni ñi mu àndal ñëpp danañ ci mën a naan, ndax boobu mi ngi ànd ak mbooloo. Ñu ne ko ndab lu yaatu, muy rat gàtt bi di génne soow, di génne meew, ba ndab lu ngand liñ tegoon lépp fees dell. Yonent bi jël ndab li njëkk jox na Umu Ma'bad ne ko naanal, mu naan ba màndi. Mu jox ay saxaaba mi àndaloon, te mooy Abu Bakr Siddiq, Amr ibnu Fahayrata ak Abdullah ibni Urayqat mi àndaloon, ak ñu daal di naan ñoom ñett ban màndi. Yonent bi doo jël desit daal di naan, daal di nag: ah, kuy servi day, kuy jox ay nit day, yaa war a mujj naan. Mbokk yi, lii jikko ji rafet la yuy wane ni yonent bi ku daa jàngale ak modestie ak wayef la ak wàcce boppam, te mu gën a tedde mboolem ñoom àndaloon ñëpp. Kon nag jullit bi, li nga jàng fi mooy képp ko dajal rek muy doomu aadama, war nga jox cër, war na gis yow jikkoy rafet ba keroog ngay xam ci moom ak ngëm Yàlla wala ak weddi Yàlla, mbokk yi. Fa sharibu jamian alalan baada nahal xatta aradaw, thumma xalaba fihi thaniyatan awdan ala bad'in, fa gaadarahu indaha, thumma irtaxalu anha. Fa qallama labisat an jaa zawjuha Abu Ma'bad yasuuqu a'nazan xuyal xijaafan hazla ma tasaawaqu muquhunna qalilun la naqi Bihinna. Falamma ra'a labana ajiba wa qaala: min ayna lakum haadihi washaatu aazibatun wala xalubata fi lbayt? Qalat: la wallahi illa annahu marra bina rajulun mubarakun kaana fi xadisihi kayta wa kayt. Qaala: wallahi inni la araahu saahiba qurayshin alladi tatlub, sif li, sifi li ya umma Macbad. Qaalat: ra'aytu rajulan ظاهر الوضوءة متبلج الوجه حسن القلق، لم تعبه ثجلة ولم تزر به سعلة، قسيم وسيم، في عينيه دعج وفي أسفاره وطف وفي صوته سحل، أحور أكحل أزج أقرن شديد سواد الشعر، في عنقه سفح. Mbokk yi, léegi nag bi Yàlla dogal tuuti lañ toog rek diggante bu gàtt. Léegi nag borom këru Umu Maabat te mooy ak tam daal di ñibbisi. Bi mu ñëwee, mi ngi yor ay gàtt yoo xam ni ñi ngi làpp ba daanaka mënuñoo dox. Ndax lan? Ndax jeex. Seen yax yi daanaka amul yuur, man nga ne ndax lan? Dañoo làpp lool. Bi mu ñëwee nag, mu gis ni ci wetu Umu Maabat am na fi soow mu meew mu bari mu fi nekk. Mu jaaxle nag, mu ne: waaw Umu Maabat, fan nga jëlee meew mi ci heure bi? Gàtt bi fi nekk dafa loof, jur gàtt bu jur néewu fi, fan nga mën a jëlee meew mi? Ah, mu ne ko: giñ naa ci Yàlla ni waaju bar góor gu am barke ma fi romb, ko xam daal wax dëgg waxam ma ngi wax nangam ak nangam. Waa ji Abu Ma'bad ne ko: ah, ko dee jàpp naa ni mooy waa ji waa Quraysin di wër, mooy Muhammad ibnu Abdullah mi waa Quraysin di topp. Ne ko: waa léegi nag wax ma nag naka la mel, maanaam décrire ma naka la mel, lan mooy ay qualité am, nu mel dëgg-dëgg daal, naka la bindam, nu mel ak jikkoom, wax ma daal ci dëgg-dëgg kan mooy waa ji, nu mel, loo seetlu ci moom. Loolu la Abu Ma'bad daal wax Ummu Ma'bad soxnaam. Ummu Ma'bad ni ko: man de gis naa koo xam ni mësumaa gis ku mel ni moom, xar kanam bu leer la am, wax jut yiw lay wax, ku rëy ndaal bopp la, ku rattax ay lex la, ku gudd, ku sëq ab sikkim la, waaye nag ku leer aw yaram, yaram mi ngi yaram bu nooy la yore. Kee daal wax dëgg Yàlla, kanam boo ko ne jàkk doo ko mën a xool ndaxub taar, musuma gis sama dund ku mel noonu. Ndeysaan Abu Ma'bad ne ko: man de su ma amoon yoon, su ma amoon pexe, dinaa dem dabi leen, waaye am ma pexe. Yàlla dogal na nag mu arrixoon wax na ni moom jot a tuub dugg ci lislaam moom Abu Ma'bad, waaye nag soxnaam si Ummu Ma'bad nag ginnaaw bi gàddaay na dem Madina, doon ab jullit, ñu boole bokk ci saxaabiyaatu rasul sallallahu alayhi wa sallam, bokk ci saxaaba yu jigéen yi. Wa taabaa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa man maahu xatta wasala ila Quba qubayla duhri fi lyawmi athani ashara min rabici al awwal fi sanati الثالثة عشرة lilbi'thati yawma al ithnain. Mbokk yi, ci noonu la yonent bi bàyyi ko ca xayma Ummu Ma'bad, daal di nag wutali Madina, te mooy Yathrib. Bul fàttali bu njëkk mi ngi tuddoon Yathrib, ndax tuddugul Madina, yonent bi demagu fa. Kon mu nga jëm Yathrib ànd ak ñi mu àndaloon, muy kan? Abu Bakrin Siddiq, muy kan? Amr ibnu Fuhayrata, muy kan? Abdullah ibn Urayqit. Ñii la àndal moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam di dox nag wutali ca Yathrib. Bi mu demee nag ba bay waaj a àgg Madina Yathrib, ci la gis benn waay bu tudd Burayda. Burayda benn waay la ba xam moom tam déggoon nañu ni kat képp ko indi Muhammad 100 giléemi jigéen la lay jox comme ndàmpaay. Moom tam nag mu daal di ànd ak 70 ci ay mbokkam, mooy Bani Aslam. Moom moo nekkan raisu qabilati Aslam. Mu ànd ak 70 ci aw nitam, dem nag ba seen yonente bi alayhi salaatu wasalaam muy waaj a dugg Madina, ñu kar yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bin ñëwee, yonente bi dafa wax ne ko: waaw, yow yaay kan? Mu ni: man dey Maay Burayda, maay Burayda. Burayda ñim àndal doon 70 góor. Yonente bi alayhi salaatu salaam, Burayda nee na dafa nekk koo xam ni daawul gisaane, waaye ne daana nu tuddee tafaul, mooy gàtt ngalu, daana gàtt ngalu moom, waaye daawul ñaaw njort, waaye daana gàtt ngalu. Gàtt nga gi mooy comme mi ngi bokk ci Bani Aslam, mu ne Abubakarin ah kon de ñun danañ mucc insha Allah, danañ mucc. Mu ne ko waaw, yow yaa ngi nii ci Bani Aslam nga bokk, waa léegi nag ci ñan, ci ban bayt, ci ban kër? Mu ne moom mi ngi bokk ci Bani Ashum. Mu ne ko ah yow de kon sab cër génn na, mooy sab cër génn na. Ndeysaan nag Burayda ni ko waaw, yow yaay kan? Mu ne ko man day maay Muhammad ibn Abdullahi Rasulullah, maay doomi Abdullah ca Makka, waaye nag man la Yàlla yónni ci mboolem mbindeef yi, maay ki mucc yonent yi. Ndeysaan Yàlla mi nga xamante lu ko soob daal di nooyal xolu Burayda, lislaam saf ko, mu ni ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu annaka abduhu wa rasuluhu, ashhadu an laa ilaha illa allah wa annaka abduhu wa rasuluhu. Ndeysaan lii la Burayda daal di wax. Mu ni man de maa ngi seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, maa ngi seede ne tam yow mii day ab jaamam nga, waaye nag ndawam nga. Kon ci nii la Burayda tuubee, moo 70 yu mu àndaloon ci yoonu Madi, ci yoonu diggante xayma mu Maabat ak Yasrib, ci diggante bi la ñu tuubee ñoom, dugg ci lislaam ànd ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon xam gis nga léegi yokk na, parce que ñoom ñu ngi nekkoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam, Abu Bakrin Siddiq, Amr ibnu Fuhayrata, Abdullah ibn Urayq, ñeenti nit la ñu woon. Léegi nag 70 nit yokkaat nañ ci ak benn, mooy Burayda. Ah kon nag léegi lim ba xam naa bari. Burayda ni ko Madina bu fa dugg mukk te yoroo drapeau. Yonent bi alayhi salaam daal di jël na kaala gi mu yoroon, mu xotti kaala gi, daal di jël ab xeej takk ci benn lafu kaala gi, daal di koy yore nag ci loxoom. Kon ndeysaan ci nii la yonent bi alayhi salaam daal duggee ca Quba. Quba mi ngi fa dugg ci lu tolloog 12 fan ci weer rabiul awwal, mu weeru gàmmu. Kon ci la yonent daal dugg ca Quba ci atu 13 ci ginnaaw bi ko Yàlla defee ab yonente, mu tombi woon ak bisub altine. Yonente bi alayhi salaatu salaam xam nga ni ci altine la gane àddina, ci la gën a siiw. Ba muy jóge ca xuntima itam mi ngi doon bisu altine. Waa gis nga ni mi ngi agsi Quba itam ci bisu altine. Aqaama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi Quba fi bani Amr ibn Awf muddata 5 ayyaam, id saara yawma aljumuati wa bana hunaka awwala masjidin fi lislaam, wa wadaa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam awwala xajarin fi ittijaahi alqibla, wa wadaa Abu Bakrin Siddiq xajaran bijanibi xajar rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wa adrakathu salaatu aljumuati fi bani Salim ibni Awf, fa sallaha fi batni waadi Ranwaa, fi batni waadi Ranawnaa, Ranawnaa la borom téere di bind. Wa kaanat awwala jumaatin sallaha fi lmadina, wa saara naxwa almadinati, wa kaanat alqabailu taataridu sabilahu tarjuuhu an yanzila indaha wa tataahadu biximaayatihi wa ikraamihi, walakinahu kaana yaqul qallu sabilaha fa innaha ma'mura, aw da'u annaaqata fa innaha ma'mura. Mbokk yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax na ca Quba, am na ca Quba Ci giir gi ñu tuddee Bani Amr ibn Awf am na fa 5 fan. Ma nga fa jóge nag bisu àjjuma, ginnaaw nag bi mu fa taxawalee jàkka ji njëkk a taxaw ci lislaam, jàkka ji njëkk a taxaw ci lislaam ca Madina mi ngi ci Quba, mooy lañ tudde tey ca jamono ji masjidu Quba. Yonente bi alayhi salaatu salaam moo ko fa fonde, moo teg première pierre bi, moo teg xeeru njëkk wa mu jublu xibla. Abubakar Siddiq daal moom tam jël weneen xeer teg ko ci peggu xeeru yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Ñu daal fay bàyyi ko ca Quba wutali fan? Wutali Madina, wutali Yatriba. Yonente bi alayhi salaatu wassalaam julli àjjuma mi ngi ko dabe ci ñi ñu tuddee Bani Salim ibn Awf, fa la ko julli àjjuma jotee, waxtu julli àjjuma ma nga jotee foofa. Mu jullee fa àjjuma ca xurwa ñu tuddee Waadi Ranaw naa ah, fa la jullee àjjuma, mooy julli àjjuma gi njëkk a am ci lislaam. Yonente bi ma ngi ko jullee ca Bani Salim ibni Awf, ca xurwa ñuy tuddee Waadi Ranaw naa a. Kon julli gi la njëkk a julli ca Madina moom yonent bi alayhi salaatu salaam, moo doonoon jullik aljuma. Mbokk yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy bàyyi ko ci Quba dafa wax ni nañ ko woowal ay nijaayi maamam Abdul Muttalib, ay nijaayam muy Bani Adi ibn Najar, nañ ko woolal ñu bokk ci ñoom ngir ñu mën a ànd ak moom mu tere leen ko ba ñu àgg ca Madina. Bul fàtte ne Hashim mi nga xam moo jur Abdul Muttalib dafa takkoon benn soxna bu jigéen, dafa takkoon genn jigéen ko bokkoon ci Bani Adi ibn Najar. Jigéen googee nag mooy yaayu Abdul Muttalib. Kon gis nga ne yonente bi ko fonk ak mbokkam, ko daa xenc ak di ko jokk la, muy nañ ko wool ay nijaayi maamam ñu ànd ak moom gunge ko ba mu dugg ca digg dëkk ba. Kon ci noonu nag la giri ñëwee, kenn ku nekk nag di wax ni daal ah yonente bi alayhi salaatu salaam ah xëy na mu dal sama kër. Mboolem giir yi borom barke yi ñëw, ñi am tur ci Madina ñëpp, kenn ku nekk daal di ñëw ci wetu yonente bi ngir bëgg bu ñëwee mu dal ci sa kër. Ñii di ko wax ni ah kay wàcc sama kër, man di wax dëgg Yàlla bu dee aar rek mën naa laa aar, bu dee teral rek mën naa laa teral daal. Kon daal kenn kon di wax ni dafa bëgg yonente bi wàcc ca këram mu di ko aar di ko teral. Yonente bi alayhi salaam daani ñoom ni leen bàyyi leen rek nosu gileem gi, gileem gi bàyyi leen nos bi, fu mu yës rek foofu mooy dal ba. Mu ne daal bàyyi leen gileem gi, mooy alqaswa gi bi mu waroon, mu ne fu mu yës rek foofu mooy nekk sama dal insha allahu taala. Fa baqiyat tasiru hatta barakat fi daari Bani Malik ibni Najjar makaani masjidihi al yawm fi mahallin yujaffafu fihi at-tamr wa kaana yusamma marbadan wa huwa li gulamayni yatimayni huma Sahlun wa Suhaylun ibna Amrin. Fa nazala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an innaqati wa nazala bidaari Xaalid ibni Zaydin abi Ayyub al Ansari radiyallahu anhu washtara al-marbada min ibnay Amrin wa bada bi binaa'i al-masjidi wa urifat Yatrib ba'da dhalika bismi madinati rasul thumma al-madina al-munawwara. Mbokk yi, ah yonent bi na ma nga jóge ca Xubaa ànd ak mbooloo mu bare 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 bari jëm nag ci biir dëkk ba. Kilifa yi dëkk bi ñi am teraanga lool, ñi am juddu, ñi am barke lool, kenn ku nekk naan ko daal dalal sama kër, dalal sama kër, dalal sama kër, terale ma ko. Mu ni leen ñépp ñoo yem ci man, waaye rek nañ bàyyi gileem gi, dañ koo digal fépp fu mu yës rek foofu moo nekk dal ba. Mbooloo mi ànd ak yonent bi alayhi salaatu salaam, muy événement bu doy waar. Gileem gi di dox xaswa, di dox, di dox ba àgg ci fa ñu tuddee nag Daaru Bani Malik ibn Najaar, fa la gileem gi daal di yës. Bi mu yësee foofu, jamono ji ñu waxee nii moo nekk masjidu rasul sallallahu alayhi wa sallam. Fa la gileem daal di yës, daal di yëngal geen bi, daal di toog. Yonent bi daal di wàcc, xam ne kon daal baa ngi nii. Bi mu wàccee, ndeysaan, barab bii dafa nekk barab boo xam dañ fa daan wow, man dañ fa daa weer tàndarma, di weer tàndarma pour mu wow. Xam nga Màkka ta dañuy am tàndarma ju tooy, ñu koy weer nag pour bëgg mu wow. Ñu ngi ko daa weere nag ci fii jàkk ji nekk muy marbat, te doon ko marbat, muy nekk weerukaayu tàndarma. Barab bii nag, pàkk bi ki moom moomoon nag mi nekkoon ñaari xale yoo xam ne ay jirim lañ, tuddoon Sahlu ak Suhaylu, seen baay doonoon Amrin. Bi yonent bi daal di wàccee sallallahu alayhi wasallam, daal di wàcce ci gileem gi nag, kañuy wax Abu Ayyub al Ansar daal di jël raxla gi tamit li ñu tegoon kaw gileem, mu jël ko daal di yóbbu ci kanam dugal. Ah, gaa yi nag kenn ku ne ko ne fooy dal, mu ne ah, ar rajulu maa raxlihi, nit nag fa ay bagaasam wàcc nag foofu mooy wàccukaayam. Kon dal ba mooy kër ndeysaan Abu Ayyuba al Ansari. Kon noonu la yonent daal di dalee ca kër Abu Ayyuba al Ansari radiyallahu anhu. Këram moo doon dalub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy door a ñëw ca Yasrib. Bi mu ñëwee, lan la njëkk a def? Mooy lijjanti nag pour jéem a jënd pàkk bii ngir lan? Tabax fa néegub Yàlla. Jullit fu mu nekk lam war a njëkk xënte woo tabax mooy néegub Yàlla, ndax li tax Yàlla indi ko ci kaw suuf mooy lan? Jaamu ko. Te jaamu la ca gën a màgg ginnaaw gëm Yàlla moo di julli, te julli la ci gën mooy defe ko ci néegub Yàlla. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam la mu njëkk a def Madina mooy tabax néegub Yàlla, muy jàkkaam jële ji Madina. Mu ni nañ ko wool ñaari xale yi, bu ñëwee mu jënd ci ñoom pàkk bi ngir lan? Tabax fi néegu Yàlla. Ñaari xale yi ndeysaan daal ne ko may nan la ko, yoo xam ne ko addiya nga tabax fi nag sa néeg bi mu néegu Yàlla, képp ku bëgg a jaamu Yàlla man see ñëw te ci jaamu Yàlla. Kon nag ci nii la Yasrib léegi soppi ko tudd nag léegi Madinatu Rasul. Ginnaaw bi nag ñu koy tuddee al Madina al Munawwara. Ndeysaan bi yonent bi nekkee ci kër Abu Ayyub al Ansari, xam nga yonent bi dafa am, Abu Ayyub dafa amoon ñaari néeg, néeg boo xam dafa nekk néegu kaw ak néegu suuf. Yonent bi daa di dugg nag ci néegu suuf bi ni mooy dalam, Abu Ayyub nekk ci kaw. Waaye ndeysaan ngir sopp yonent bi ak ormaal ko tax muy daal moom daal xelam dalut, ndax daal du nekk ci kaw di féete kaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy tëdd ci suuf, moom muy tëdd ci kaw. Ndeysaan bi mu ñëwee di ko jàmbar yonent bi, mu ne ko ah, Abu Ayyuba, fii moo baax ci man. Xam nga lu tax? Comme man nit ñi dañ may seet si di ñëw guddeeg bëccëg, am na mënuñoo yéeg, kon nag bàyyi ma fii rek baax na. Léegi nag xelam door a dal, mu door a xel nag ndeysaan ci kaw, yonent bi alayhi salaam daal di nekk ci suuf. Bu masaana togg aw ñam moom Abu Ayyuba jox ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu jëfandikoo ba pare nag day daal ñëwaat fan la doon lekkee? Ñu ne ko fii la doon tibbi de. Mu ñëw daal di barkeelu ci li ñu doon lekk, daal di jël daal di lekk. Benn bis nag mu daal di togg aw, ñu togg aw ñam def ci laaj. Biñ defee laaj ci ñam bi ñëw jox ko yonent bi alayhi salaatu salaam, lekkut. Bi Abu Ayyub ñëw daal ni ana ndab la? Ñu ne ko ndab laa nii. Mu ne fan la doon lekk? Ñu ne ko tey moom lekku ci, moom la ko metti. Mu ñëw yonent bi waaw, xanaa lañ togg dalaa neexut? Mu ne ko ah kay, man sama yaram moo ko nanguwut. Maanaam laaj moom fonk ko woon, mu ne yaramam moo ko nanguwut, waaye teewul nag may na ko lekk. Kon gis nga ne moom tam daana toppatoo yonente bi, waaye ko fonk, waaye ko ormaalan la moom Abu Ayuba al Ansari. Wa nulaaxidu fi hadihi rihla athiqata tamma min annaasi bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wa thiqata tamma min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi nasrillahi wa ta'yidi. Mbokki, li njëkk a seetlu ci li yonent bi tàmbalee doxee gàddaay ca Makka ba ñëw fi ci Madina, la nga cay njëkk a jàngate mooy yonent bi daal nit ku wóor la. Ñépp am ci moom confiance, ba ci ay noonam dañ ko wóolu, ba ci ay noonam dañoo wóolu yonent bi alayhi salaatu salaam ngir lan? Ak njubam. Waaye yonent bi alayhi salaatu salaam itam nag ku wóolu boromam la.
Te gëm nañ dana ko dimbali, dana ko sàmm, dana ko dëgëral. Fa ahlu makkata min al mushrikina ala rugmi min idaihim li rasul sallallahu alayhi wa sallam yada'uuna indahu amanatihim, wa ala rugmi min ittihamihim lahu bi shatta tuham min jununin wa sihrin wa kahanatin wa tafriqin bayna almar'i wa zawji, kaanu la yajiduuna makanan li wadaa'iihim illa inda. Mbokk yi, yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waa Màkka liñ koy contre contre, liñ koy bañ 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 bañ, liñ koy noonu noonu noonu, teewul nag dañ ko wóolu woon. Lépp luñ masaan dénkaane moom lañ koy dénk, ndax xam nañ ku jub la, ku maandu, ku rag, ko xam loo ko dénk rek nang ko dénkaane la la koy delloo, dara du ci manqué. Muy loo xam ne jamono soxla na ko lool, mbokk yi, mooy maandu, mooy jub, mooy fex ba nit ñi am ci yow confiance, ñi la wër ak ñi ngay dundal. Muy la jafe nag, waaye bokk jikko yi gën a rëy na ci jikko yi lislaam, mbokk yi. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, li ko waa Màkka di tuumaal tuumaal, lu nañu wax ko, ab dof la, ab jabar la, ab buxaabamaan la, day teqal diggante nit ak soxnaam, lépp teewul nag dañ ko wóolu. Képp kuy dénkaane moom ngay dénk. Ba sax bi muy gàddaay dafa digal Aliyu ni ko fanaanal ci néeg bi, boo xëyee nga fexe ba dénkaane nga jox ko seeni borom. Fi ne Aliyun amaana Màkk 3 fan di joxe dénkaane yi, 3 fan la fa am na door nag jóge ca Màkka. Bi dénkaane yi jeexee mu jóge fe nag ñëw fekk si yonente bi alayhi salaatu salaam ca Quba la ko fekk si. Ñu door a àndandoo nag moom Abu Bakrin ak ñi mu àndaloon, Amr ibn Fuhayra, Abdullah ibn Urayqit ak Burayda ak ñi mu àndaloon, ak waa Bani Najaar ak ñu baree baree bari ci kilifa Yasrib nag, ñu jël si yonente bi alayhi salaatu salaam ca Quba. Mu dox na dem ba ca Yasrib, ba nim jëndee pàkk bi mu tabax néegu Yàlla bi, ba nem dala na ci kër Abu Ayyub al Ansari ak ni mu ko doon toppatoo, ni mu sonne woon ci moom. Xam naa kon day mel ni dañuy taxaw fi, mbokk yi, di leen jox di incha allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.